Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides. Ñu koy ñaanal sunu borom guddal fanam lool te may ko wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mu liggéey ci kaw njortam te ñu ànd kook moom. Di nuyu itam Sëriñ Seex Mbàkke Ismaïla mi nga xam ne tey moo fi toog jataayu Maam Mor Jaara, di borom dëkk bi ñu nekk. Di nuyu bu baax Sëriñ Maam Mor moom Sëriñ Mortada mi nga xam ne moo waral jataay bi tey. Ñu koy nuyu bu baax, di jël nuyoo kilifa yépp di ko teg ci loxoom. Bu ñu nuyoo tam Sëriñ Maam Mor Mbàkke mi fi teewal Sëriñ Cheikh Mbàkke Ismaïla ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak Sëriñ Mbàkke Gédé sunu mag, mu yóbbaale njabootu Maam Mor Jaara gi fi teew yépp. Di nuyu dëkku askanu Misra yépp, di nuyu tund ak Misra bi yépp, ndax ñépp teew nañ, dëkk yi wër Misra yépp teew nañ ngir fekk ci bis bu màgg bi nga xam ne bis la bu rëy ci ñun, doon bis boo xam ne ni ko sëriñ bi waxee rek, histoire du ko fàtte mukk. Di nuyu daal kilifa yi fi teew yépp. Xam naa buñ bëggee lim day xaw a gudd, moo tax bu nuyoo ñooñu ñu wax léegi rek danañu mën a yóbbaale ñu ci des. Di nuyu itam directeur ONFP bu baax, ndax ñu ONFP Yàlla dogal ni fii ci commune Missirah defoon na fi intervention ba forme fi lim bu xaw a takku ci ay jigéen ba fii ñu toll ni ñi ngi liggéey. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu IAM mi nga xam ne moo fi représenté ministre de l'enseignement supérieur, di nuyu dongo yi toog, di nuyu itam Sëriñ Pape Fall mi nga xam ne fii ñu daara ji nekk tey, Yàlla dogal na kër waajuram la woon, ñu koy doon wax kër Alaaji Modou Fall. Pape Fall seen naa ko, ñëw na ak rakkam yépp. Mu mel ne barab bi itam ni ma ko waxee, Alaaji Modou Fall bi mu fi nekk ñun ci suñu fàttaliku, mag mu baax la woon, mag mu sell, mag mu bëgg alxuraan. Daana def ngoon gu masaa jot mu tàngal kafe, waa magi waa dëkk bi daje fii ci kër gi, ñu tasub kaamil jàng ko. Mu loola nag day mel ne kon yéenam jooju mu agsi tey ji. Kon ñu ngi sant bu baax njabootu Alaaji Modou Fall. Sëriñ bi nag di la xamal ne ñun de ay taalibe lañ. Xam naa dañu wax sax ñu dalal gan ñi, waaye xëy na dañ leen a njëkk a xëy si ci bërëb bi rek. Li ñuy wax ganuk suba mooy dalal ganu ngoon, waaye xam nañ ne li ñu fi boole rek moo leen fi boole, muy dëkk bi seenu dëkk la, seen dëkku maam la. Ndax dëkk bi Maam Mor Jaara moo ko sanc, te bi mu koy sanc itam dara taxul mu sanc ko lu mooy fu mu jaamoo Yàlla ak fu mu liggéeyee. Lii nag mel na ne bokk na ci li nga xam ne taxoon na mu fàggu ko. Kon nag ñëw na fu ñu ko soxla, ñëw na fu ñu ko yittewoo, te ñun de en tant que commune fas nañ ci yéene fas sunu kàttan toll jàppale la ci liggéey bi incha allah, ak Missirah yëpp, askanu Missirah bi yëpp. Di leen xamal ne tam ni ma koy faral di waxee rek, dëkk bii de mënees na ko ëpp population, dëkk mën na ko sut ay mbedd, mais nag dafa bokk ci dëkk yi gën a barkeel, suuf yi gën a barkeel. Loolu borom dëkk bi moo ko fi fàggu. Defe naa dëkk bi mos xam la tudd, ku dugg boo demee tuuti da nga xam lu la kenn waxul. Kon nag am nañ yaakaar bu baax ne lépp lu ñu fi def barke rek dina ci barkeel, faaw mu barkeel, ndax borom dëkk bi moo fàgg loolu. Xam naa discours bi dañ ko waajalut, ndax Sëñ Fallu Bousso Assane mënoon naa wax sax ci sama tur, ndax moom it li ma doon ci dëkk bi rek la ci doon. Bi ñuy jub mbir mi, sëñ bi yónni na ko ci, yabal na ko ci ñun, waaye li ñuy wax rek baykatu nëgëni moom day xaw a ñàkk jot, mu fekkoon ñu ca tool ya ba xëy na jataay yi ñu waroon a am ak moom amuñu ko, ba xëy na nañ waroon a weccente xalaat ci mbir mi, loola Yàlla dogal na jotul la sotti. Mais daal li am solo rek mooy tey centre bi nga xam ne dañ ko duppee Sëriñ Abdul Fattah Gaynde Fatma, ñu samp ko fii ci Missirah, nekk na loo xam ne Ñun de am nañ ci mbégte mu mag a mag a mag, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne si daal jàng nañ ko fi rek, Yàlla na ci sunu Borom def barke. Ndax ni ko Sëriñ Fall Bousso Assane waxee rek, li ma ci jot a kii ci programme bi am na solo. Ndax bu njëkk ku ne xam ne système éducatif bi li fi nekkoon rek mooy jàng ay làkk, da ngay jàng ba yor si diplôme te doo man menn métier. Mu mel ne nag centre bi liñ ci fas yéene mooy képp ku fi jaar ba génn da nga mokkal métier yu baree bare, muy la am solo. Loolu nag defe naa ne war nañ cee roy sëriñ bi bu baax a baax, ndax lii état la waroon. Kon nag su jógee moom di ko def, yaakaar naa ne état moo war a jiitu ñu koy jàppale ak askan wi yépp, te xam ne lii moom mooy li nga xam ne moom rek mën a développer am réew. Kenn ku ci nekk dugal sa loxo fa sa kàttan toll. Xam naa dafa xaw a naaj te xëy na dana am ñeneen ñu jël kàddu. Ñi ngi jéggalu ci kàddu yi, dañ ko waajalu toon. Ñi ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.